Fal ndey nga nekk nit.
Yaa ngi may rey waay. Barke Alxuraan, xaw ma sax wala bilaay, mais yaa ngi nice ah.
Non, kii defal naa gars yi, kii wérul, kii dafa feebar. Barki Serigne Babacar Sy, Pawlish Mbaye mii wérul, kii dafa feebar, kii wérul, kii daa am problème mu bopp. Kii damaa yaakaar ne ay ndoxam ay man damaa yaakaar ne kii feebar gi ni wax, maanaam moom feebar gi ni wax ne Pawlish Mbaye wérul, kii dafa feebar, kii wérul. Kii wérul quoi, kii wérul quoi. Barki Serigne Babacar dafa feebar, kii dafa feebar. Xaaral ma ñëw.
Pare laa gis nañ. Ala day lii.
Gars yi, benn affaire laa di wax loo xam ne nii bëriwul, benn affaire bu tuuti. Xam nga Pawlish Mbaye, gars yi, Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye ci boppam, man damaa yaakaar ne ba pare yéen, est-ce que gis ngeen gel bi? Yéen gel bi, est-ce que xool ngeen ko? Gars yi, est-ce que def ngeen la gis def ngeen yéen la longueur de gel, la longueur de gel? Est-ce que yéen gel bi gis ngeen ko? Non, booy Pawlish Mbaye moom li mu ma tontu nii ci vocal yi rek dafa doy. Kii wérul. Kii bu ma nekkee fii di wax ak moom, maanaam benn affaire dafa xew, dafa am. Su ma duggee fii naan Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye, ah, damay ñàkk fayda, ndax kii wérul. Gis ngeen ko li ma tontu, wérul, ndax xam naa ne damay roof lëfal ndeyam ay gopp, wérul. Léegi gars yi, xam nga nan lañuy def? Nan def duwe koose ci taa. Damay jël benn nit, jàppal ko une minute, yaa ngi dégg, jox ko benn lettre, mu wax ma ci turu dëkk, turu ville ak conseil yi, ñu dem. Képp koo xamante si nii amoo loo wax, boo fi duggee naa Dakar sa ndey, leer na. Ok, nan bàyyi Pawlish Mbaye, wérul.